Kenn ku ci nekk nag, encore une fois, daal di ci am li nga xam ne moo nekk sa wàll ak noo koy analyser. Alors Bapulo, Abdourahmane Diouf déjà sortie bi mu def daal di addu jëm encore une fois ci li nga xam ne moo nekk la responsabilité du chef de l'État, na président de la République daal di jël li nga xam ne moo nekk ses responsabilités. Donc mu nekk fànn wi njëkk, waaye également daal dinay waxaat ci li nga xam ne tey moo jëm ci wàllum justice. Laataa loolu, Bapulo, Abdourahmane Diouf ak texte bi, waaye kàddu yi ci am, ban gis-gis nga ci am?
C'est important umul, comme ni nga ko rek waxee. Abdourahmane Diouf. Donc nag balaa ma avancé, dama leen di xamal kan mooy Abdourahmane. Abdourahmane nekkoon na ci Idrissa Seck. Gannaaw ba mu fa jógee, xam ne dara baaxatu fa. Mu daal di randatu dem ba ca Jomaay, ba ca kii nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany. Donc nag ba mu demee foofu aussi, gis ne dara baaxu fa, ci la doog a randu pour ñëw fii ci li nga xamante ne rek mooy ci gouvernement bii nga xamante ne ñoom ñoo toog. Donc nag Abdourahmane umul, comme li ma la waxoon rek, daanaka ci nomination ba ñu ne Abdourahmane la ñu daal di jox li nga xamante ne mooy enseignement supérieur, maanaam ca la nga xamante ne mooy njàng mu kawe ma. Man defoon naa ab taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi ma defoon da cee daal di bokk ni koo xamante ni da doon wuti ngay wuti. Far Yàlla yoo Yàlla parrainage am jàllul. Mu tourné doog a ànd ak yow. Kooku boo faloo umbul, dafa am taxawaay boo xamante ne moom nga war a taxawee ak moom. Mënuma concevoir tey ñu ni kii di Abdourahmane da doon wut, ñii di wut, kenn ku ci nekk di wut. Bu ay pexeem sotti woon, moom bu amee du bokk ak ñii fañ jëm.
Kon du bokk ak ñi gouvernement bi, oui.
Voilà, léegi Abdourahmane moomu nga ñëw jox ko benn poste boo xamante ni poste bu stratégique, comme ni ma koy waxee. Muy nga jox ko njàng mu kawe bi. Njàng mu kawe bi, ñan ñoo fa ñan? Ñu ni la les étudiants. Étudiants yi amoon benn taxaw seetlu bu baax a baax a baax ci li ci amoon ci diggante 2021 jàpp 2024. Daan nga gis ni Ousmane Sonko bu daan dem wuy ji, ñu ci bëri ñoom ñoo koy gunge. Daan nga gis ni Ousmane Sonko bu daan dem sax dina fexe la tout ba jaar foofu. Parce que ay doomam lañ, ay njabootam lañ, ñu gungee ko pour ñu mën a ànd te fañ ko woo. Léegi Abdourahmane ñoo ñëw nga jox ko loolu, maanaam nga jox ko njabootu Ousmane Sonko soosee. Xam nga njabootu Ousmane Sonko yi dañoo bari. Mais ñooñu noonu nekk ci ay étudiants. Ñenn ñi ay njabootu Ousmane Sonko lañ. Léegi kii doon bu ay pexem juboon, moom dafa bëggoon a nekk président, yow nga nekk ci mouvance présidentielle. Jël ko jox ko ñenn ci seeni njaboot, ci say njaboot. Ci laa doon wax naan li ñuy joué nii, ñi ngi joué benn mbir mu garaaw, parce que Abdourahmane Rufisque ba mu ne mënu faa gagné. Moom fa mu ne amu fa base, fa mu nekk moom mënu faa gagné. Nga jël mbooloo jox ko ko. Xam nga boo nee enseignement supérieur, mbooloo nga jiite.
Bien sûr, oui.
Mbooloo moomu noonu amoon lu ñu joué woon ci diggante 2021 jàpp 2024, am lu ñu joué ci projet bi. Léegi nga jël mbooloo moomu jox ko ko. Ba nga ko joxee mbooloo moomu, après peut-être ci nga toog daan ne: ah, man kat lii ma def, est-ce que wóor na? Moo tax ba remaniement amee, nga gis ni dañ koo changé. Jëlee ko enseignement supérieur, daal di ko yóbbu environnement. Maanaam yóbbu ko ca àll ga, yóbbu ko ca gàncax ga. Léegi nag man dama jàpp ne Abdourahmane, poste bi nga ko jox moo ko neexul.
Changement bi nga ko jëlee ci poste enseignement supérieur, daal di koy yóbbu donc ci domaine bi nga xam ne donc amaana moom du loolu la bëggoon.
Maanaam ci nit ñi ñu ko génnee yóbbu ko ci àll bi, dama jàpp ne looloo neexul Abdourahmane. Parce que sortem bii nit ñi xaaruñu ko woon. Mais boo yàggee topp Abdourahmane, doo xam ni dangay xam ni lii moom mi ngi ci logique am. Pastef ñoo nekkul woon ci seen logique, parce que ñoom ñoo jàpp ne ku jug baax na, ku jug gëm nga réew mi, ku jug gëm nga projet bi. Te dama la doon wax tout le temps ne la umul, projet bi boo ko gëmul, yàgg mu yàgg da ngay feeñ. Projet bi, bu fekkee ne yow sa alal, maanaam xaalis ba ngay fayeeku weer, loolu nga gëm, yàgg mu yàgg sa masque day tombé. Wax naa la ko ci Karim Xrum Xaq, wax naa la ko ci Cheikh Omar Diagne, wax naa la ko ci maître Moussa Diop, wax naa la ko ci keneen, wax naa la ko ci keneen, wax naa la ci keneen. Bu nekkee ni yow gëmoo réew mi, bu nekkee ni yow gëmoo sa askan, bu fekkee ni yow sa poche nga gëm, amul, tôt ou tard day feeñ, te li lay wax loo doo ko xam.
Jikko du nëbbu.
Jikko dalay xaar ci buntu bi, boo yàggee mu fekk la fa. Abdourahmane nag, lu tax man la moom il est constant. Ay kàddu démbam ba léegi boo seetee ci la ne. Parce que Abdourahmane moom moo taxawoon doon wax naan Ousmane Sonko lu muy wax du dëgg. Mën naa la ko tegal nga wax nga dégg ko. Ousmane Sonko bi nga xamante ni tey moom ci biir discours am mi ngi jàpp ni Diomaye ko teg fa mu ne, mais Diomaye bu ko tegee fa mu ne, Ousmane Sonko lay liggéeyal, te Ousmane Sonko mooy contresigné. Ña xëyagul, ñi nga xamante ni tey nommé nañu leen te xëyaguñu. Ñooñu noonu nga jàpp ni ci lan moo tax xëyaguñu? Léegi yow bu ñu la nommé bind la, yow nga dem xëy, c'est parce que loolu noonu Ousmane Sonko ànd na ci. Mais pourquoi nga bëgg a tourné waat di xeex Ousmane Sonko ba ci sa discours ba nga doon tenir sax, maanaam sa invitation boobu, ñi sañoo sax tudd turam, Iñaane ngaa tudd turu Ousmane Sonko. Léegi nag umul moom dafa constant de, dañ ko déglu.
D'accord.
Dañ ko déglu umul.
Oui.
Moom Ousmane Sonko ci boppam xam na ne lu muy wax du dëgg, moom xam na ko. Ña mu nekkal Yewwi Askan Wi xam nañ ne la muy wax du dëgg. Ña nekkoon ful ba ko doon déglu xam nañ ne la muy wax du dëgg. Journaliste yi mu doon couvrir xam nañ ne la muy wax du dëgg. Moom ci boppam xam na ne li muy wax du dëgg, parce que moom xam na Abdourahmane Diouf, xam na ñu nekk ci coalition bi te am na fu ñu jaar. Donc mënoon nag nit ñi jox la cër, jox la respect, yow nga taxaw añ ba suur, gàddu sa micro ne da ngay attaquer dignité ñeneen ñi. Donc loolu.
Umul, yaa ngi koy dégg. Donc moom Abdourahmane mii, ñu jëlee ca nit ña yóbbu ko ca àll ba, maanaam ñu jëlee ca étudiant yi yóbbu ko fële ca gàncax ga.
Oui. Oui.
Mu gis ci boppam, frustré wu, parce que suba ginnaaw suba li mu bëggoon mooy convaincre étudiants yi, am tuuti ak mbooloo génn, parce que pour dëggal boppam.
Oui.
Nit ñi comprendre jeu, génnee ko foofu yóbbu ko fële ci àll ba. Moo génnewaat moom di wax ne Ousmane Sonko. Naan waxul sax Ousmane Sonko, dañuy justice des vainqueurs. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlal ses responsabilités. Léegi nit boobu wax ma la tegal kàddu yi nga xam ne kàddu yi yàgg na. Ak nit boobu barki démb xawma démb toog di wax kàddu yooyu umul, kooku ba léegi mi ngi ci logique am, kooku ba léegi mi ngi ci même logique. Ñun ñoo nekkul ci logique, wala gouvernement bi ñoo nekkul woon ci logique, wala ñoo jàpp ni daal comme kay ñëw na rek ñëw na, comme kay ñëw na baax na. Umul, foog ñu xoolaat nomination yi. C'est la bi mooy n fois ñu toog di ko wax.
Oui.
Parce que mënuma concevoir nit boo xamante ni fekkee moo ko ci boole. Abdourahmane fekkee la ci boole. Abdourahmane ba ñuy manifester fekke woo. Abdourahmane ba ñuy rey xale yi fekke woo.
Oui.
Abdourahmane yow ba ñuy torturer xale yi fekke woo. Abdourahmane mënoo ñëw tey am poste de responsabilité di mëq ci cere ji ba pare jël sa loxo beneen bi di ci suuf di def ci cere ji, loolu mënta ne.
D'accord.
Soit da ngay mëqata noppi, soit nga jug ni suur naa, ñaar yi moo ci mën a am. Mais mënoo toog di mëq ba pare di jël suuf di ko sotti, loolu mënta nekk umul. Te nag gis nga nit ñi la ñu xam dafa bari. Bu ñu noppee rek noppil. Parfois yenn nomination yi du neex askan bi, mais comme que dañuy gis ni gouvernement bi, président de la République def na ko, premier ministre ànd na ci ak moom, maanaam contresigné na. Parfois nit ñi dañuy noppi, mais lii waxoon naa leen ko bu yàgg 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 yàgg. Daal ni leen koo xamante ne da ngay wut may wut. Amul man ma am, ma ñëw tey jëli ko mu ñëw. Nga jël samay, ma jël ñenn ci samay njaboot jox la ko. Danger mënu ko weesu.
D'accord.
Danger mënu koo weesu. Léegi nag moom réconciliation lay woote. Gis nga Abdou tonton.
Oui.
Lu suñ borom mënta am, président Bassirou mënu koo am. Li tax ma la suñ borom lu mu mënta am ci njabootam gii, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënu koo am. Gis nga Yàlla suñu borom sax ay njabootam jubóowuñ, te bu sañoon njaboot yépp juboo.
Oui.
Yàlla mii ñu sàq, bu sañoon ay njabootam kenn du ci féewaloo, ñëppay bokk fa ñu ànd, ñoom ñëppay bokk la ñu gëm. Mais moom ci boppam, moom Yàlla suñu borom, moom munta am loolu. Kon nag munoo toog ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a réussir loolu, loolu mënta nekk.
D'accord.
Te avant réconciliation, gis nga justice. Foog mu am. Bii mooy ñaari yoon nag ñu ñuy wax waxi réconciliation. Première fois bi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mës na ko wax, def benn génn te naan réconciliation. Ci laa ko waxee woon ni ko gis nga président, mënuñoo baale, mënuñoo tàppe xol yi te xamuñu kii kii. Te xamuñu ku tooñ ak ki ñu tooñ.
sa morom Oui.
Loolu mënta ne. Léegi nag mu ñëwaat tamit waxaat réconciliation. Waaye réconciliation moom xanaa lu bees la.
Juboo.
Juboo, réconciliation xanaa lu bees la. Parce que promesse de campagne réconciliation amu ci woon de.
Daanuñu ko ci dégg.
Lañ ñu bindaloon ci texte, lañ ñu jaayoon ba tax ñun ñu jënd ko, réconciliation amu ci woon. Justice moo ci amoon. Bu nekkee ni nag dañoo jël réconciliation, jël lañ ñu jaayoon teg na la indi réconciliation, bu boobaa aussi askan bi dañuy jug daal nañuy jaayoo leen ñu woon réconciliation.
S'il le faut. Kon est-ce que jamono ji ndey jàppoon ni fàttali war naa am suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement
Ankay, fàttali war naa am, parce que fii ku fi fàtte ñu fàttali la. Genre Abdourahmane Diouf yi nag laa jàpp ni ñoom ñoo ànd wala sax ñoom ñooy am lu ñuy wax le président de la République, ba sax première sortie ba njëkkoon a am ba deuxième sortie di war a am nii le 8 genre yi. Sama xel tey na ci Abdourahmane, sama xel tey na ci Abdourahmane sax jege président de la République. Parce que ak genre kàddu yi muy génne. Mais président na jël ay responsabilités, na jël responsabilité ak ci kan?
Par rapport ak lan?
Président na jël responsabilité am ci kan? Non, Abdourahmane, leeralal ma loolu, ci kan?
Parce que Ousmane Sonko moo fi génn ni dañuy def meeting le 8. Yow nga génn ni président jëlal ses responsabilités. Mais ci kan? Ci ñan? Ci lan? Non, sérieusement. Umul, su ma naan la jëlal ses responsabilités, dafa fekk ne am na lu xam lu am. Man la umul, jëlal ses responsabilités. Mais fii amul lu fi am. Kenn organisé wul dara, amul musique. Lu tax ñu war a fecc? Maanaam musique amul, ñu war a fecc. Lu tax ñu war a fecc? Lu tax? Président na jël responsabilité am ci kan? Président na jël responsabilité am ci ñan? Ak président na jël responsabilité am ci lan?
Oui, surtout.
Mu nekk trois questions yoo xam ne da ngay taxaw nga def ci ab taxaw seetlu. Président na jël responsabilité am ci kam? Am na ku génn daal ni moom day def benn rencontre, ñi mu koy defal nag du ñenn ñu dul askanam.
Ay partisans bi.
Léegi yow ci jamono jooju, même moment boobu, yow nga génn président jël ses responsabilités, te ci jamono jooju am na ku génn daal ni man kat gëj ngeen maa gis. Lu ci bëri du ma wax ci baatu président Pastef les Patriotes, mais damay wax ci baatu premier ministre. Moo ma taxoon ci yu baree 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 bari. Tey ci parti bi jotuñu ko woon a matale. Léegi nit boobu moo génn wax, yow nga génn ni président jël ses responsabilités. Nit boobu moo génn daal di dina wax ci trois angles. Dina wax ci état. Dina wax ci politique. Dina wax ci parti am. Nga génn ni président de la République prend tes responsabilités. Non, nañ waxante dëgg, ay wax bu defee nopp yi koy déglu war a nite. Nañ waxante dëgg, umul. Léegi nag moom nag, wax dëgg Yàlla, ñeen lenn mooy mën a am: dangay mën a toog ci bool bi mëq, ñun ñu xam noppi. Wala nga jug, mais munoo boole di lekk ci bool bi ba pare weer bu dee nga dem di fayeeku, ba pare nga jël loxob suuf bëgg ko sotti ci ndab li. Loolu mënta nekk, loolu mënta nekk. Encore une fois, li ko génnee nag umbul, ñaari yi am.
Muy ban ak ban?
Dañ ko yónni wala mu mer. Ca la mu mer nag, wax naa la ko sànq. Jëlee la ci nit ñi, yóbbu la ca gàncax ga, gisoo fa sa bopp. Parce que Abdourahmane bu taxawee ni bëgg na poste bi ñu ko jox, waxu leen lu am, bëgg ko. Parce que li muy bëgg, lañ naan li ma të bëgg, loolu la baat bëgg. Suba ginnaaw suba ginnaawaat suba, boo ko bàyyiwee enseignement supérieur, day dem taxaw yëkkati dënnam, fëgg dënnam, ànd ak ñami àndal ñu nga xamante ni jot na leen a convaincre. Suba mu ànd ak ñoom dem utal yëfi boppam.
Te ñu fàttali aussi que ne loolu moo nekk phase de départ bi, comme ni mu jógee parti bi daal dem parti bi.
Loolu la.
Te ñu fàttali également il a voulu être candidat ci li nga xam ne moo nekk élection yi et malheureusement parrainage bi moo ko bloqué.
Parrainage.
Ndax kon tey jii, comme li nga wax sànq rek, cette même personne tey jii bu amoon amaan li mu bëgg, kon tey jii kenn du wax ba mu naan bokk na ci gouvernement bi, bokku ci.
Amul.
Oui.
Li mu bëgg a indi mooy Ousmane Sonko mooy yor, moom moo bëgg justice des vainqueurs.
Oui la.
Maanaam Ousmane Sonko moom daal moo bëggul jàmm. Ousmane Sonko moo bëggul réew mi stable. Ousmane Sonko moom moo bëgg guerre di am. Mais kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom jàmm la bëgg, jàmm lay bëgg di prôné, jàmm lay bëgg di doxal. Gis nga mentalité bii nii nii nii, tant que mi ngi am fii ci Sénégal, Yàlla xam na ne réew mi du développé.
Malheureusement.
Te fi ñu toll, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu mu mus a toog ba jàpp ni genre yi yëkkati kàddu yi dañ ko bëgg, musuñu koo bëgg. Li mu bëgg mooy mu tàqalikoo ak Ousmane Sonko, bu ko defee moom ñu am ci moom accès. Xam nga, chaque jour dama lay wax benn mbir. Dama ne la gis nga Ousmane Sonko def na la tout ba kenn du wax ci Diomaye. Ousmane Sonko def na la tout ba bu ñuy yëkkatee seen mbalit, muy mu set muy mu tilim, moom lañ koy xëpp. Parce que moom moo taxaw ci porte bi di protéger le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Et pourtant Ousmane Sonko du moom mooy rendre compte fii ak 5 ans les Sénégalais de. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy rendre compte les Sénégalais yi: lii laa fi fekk, lii laa fi def. Du Ousmane Sonko moo koy def. Mais Ousmane Sonko def na la tout ba protéger Diomaye, Diomaye di liggéey, moom mu taxaw, lu ñëw mu accepté ko, muy wax bu ñaaw, muy jëf bu ñaaw, muy di ko ignorer. Te kenn ku ci nekk fa nga toog ci barkeem moo tax nga toog fa. Gannaaw Yàlla suñu borom, moom moo tax nga toog fa. Gis nga, Yàlla wàccul du jox kenn lenn lum la jox, ci nit la ko jaarale. Te nag dañuy wax naan ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Bu ñu jàppee ne seen poste yooyu noonu liggéey tax ñu am ko, liggéeyuñ ko. Parce que nee naa la fekke moo ko boole ci mbir mi. Ba nit ñi di dee, nit ñi ñu leen di xaañ, nit ñi ñu leen tëj. Abdourahmane Diouf fu mu nekkoon? Sàngu mbàjjam la def, tëdd këram, yeewu di xool ndax mbir mi jeex na wala jeexul. Kooku nag boo ko séddee, lii cëram mooy mu liggéeyal la nam waree, lii cëram mooy mu toog mëq te noppi. Mais boo ci bëggee génn wax saa yi, dañu lay génn fàttali la say démb yaak Idrissa Seck. Dañuy génn fàttali la say démb yaak Bougane. Dañuy génn fàttali la sa jaar-jaar ba nga yegsee fii. Fii nag boo la jàppee ni nit ñi xamaluñ wala nit ñi dañoo fàtte, kenn fàttewul. Lenn moo ci am: jox nañ la poste, mënuñu te dara, bàyyi la nga liggéey.
Mais boo bëggee ñëw naan ay président na jël ay responsabilités am, ak lan moo fi xew, lu tax président war a mën a jël ay responsabilités am, wala jël responsabilité am ci kan ak ci lan, loolu daf may jaaxal. Boo bëggee ñëw naan nekkoo président Pastef, président sénégalais yëpp, est-ce que loolu da nga ko gën a xam le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Président xam ni du président wu Pastef, moo tax fu mu dem du yóbbu drapeau Pastef, drapeau Sénégal la yóbbu, vert, jaune ak rouge. Mais loolu boo ko déggee, dafa mel ni comme si daal dafa am leneen li nga ciy dégg, te leneen li nga ciy dégg, en tant que visionnaire, moom Ousmane Sonko prévoir na ko. Li tax mu prévoir ko, ba muy dem, demeewul ak parti Massamba, demewul ak parti Mademba, partem la demee. Parce que tey gis nga lii, bu demoo woon coalition, kenn ku ci nekk da ngay taxaw daal ne waaw, maa ci damaa dugal sama juróom, nga dugal sa juróom, keneen dugal juróomam, moo tax ñu am lu ñu am. Mais Ousmane Sonko da leen di wan ni toujours moo leen dàq politique, moo leen gën a mën a prévoir. Waaye aussi tamit xam na ne àdduna chaque jour mënut a nekk couleur rose, day changer couleur. Léegi nag Abdourahmane mii umul, man bu doon may président de la République, dama ko fiy jëlee.
Dañ koy limogé.
Bu doon man maay le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mercredi bii di ñëw, Abdourahmane Diouf, gannaaw bañ ko jëlee ca nit ña yóbbu ko ca gàncax ga, gàncax googu sax dama ko fay jëlee. Gis nga genre wax yi ñoo mën a taal réew mi. Gis nga genre wax yi ñoo mën a indi pro Diomaye, pro Sonko. Te pro Sonko yii ngeen xamante ni yéen a jàpp ne ay pro Sonko ngeen, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kii di Ousmane Sonko lay topp, ndax moom kii di Ousmane Sonko la jàppee sax ni moom mooy pro. Genre yi ñoo mën a lakk réew mi. Genre yi moo mën a andi indiwaat ay manifestation. Genre yi wax yi nii moom la ñuy indiwaat, kenn ku ci nekk gis ci sa bopp. Parce que dama jàpp ni man maa ngi doog a gis parti au pouvoir boo xamante ne ànduñu ci seen biir, bëggantewuñ ci seen biir.
Ndax problème ba nekkul dès le départ?
Ñii naan Jomaay la, ñii naan Sonko la. Sonko lañ mënta digérer, te président bis bu jàppee ni dañ koo bëgg, bëgguñu ko.
D'accord.
Kii nga xamante ni mënaluñ ko dara. Kooku noonu foog ñu xeex ko pour mu jële fi. Bu fi jógee nag jàkkaarloog le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du dara. Parce que président dañ fàttaliku. Njaga ñaaw dañ ko fa daan gañe. Noonu gis nga nit ki umul, dañuy wax ñaari moo am: soit da ngay wax dëgg, soit nga wax leneen. Ousmane Sonko, li mu am ci àdduna bi, maanaam moom lim ñoom li ñu am ci li ñu am ci àdduna bi la Ousmane Sonko am ci Dakar. Élection législative yi da leen a dóor bañ tëdd. Li ñu am ci ñoom, li ñu am ci Dakar. Dakar li ñu am, lu Pastef am Dakar, ñoom moom lañ am ci àdduna wërngal këpp. Léegi nag bu ñu jàppee ni dañoo bëgg président Diomaye, léegi nag.